Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon Seyda, beneen question ñëw na de. Subhanallah. Léegi ndaw si nee na moom boroom këram, maanaam dépense bi si añ la yem, añ. Léegi reer bi yow yaay débrouiller nu say doom di reeree. Am ku ko woo téléphone di ko xas naan ko sa jëkkër mayoo ko jàmm, ah lan ngay def ba moom muy taxawaalu ci mayga yeeg fast food yi, dégg nga, moom bàyyiwul reer ca kër ga, mais mi ngi taxawaalu ci mayga yi di reer ak fast food yi, ba am ku ko fa gis woo jabar ji di ko xas. Nee na loolu tamit nga wax ci.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Awa Bari, boo duggee ci recevoir ay question, yow da ngay tëj àdduna si ak dund gi ak liñ ci gis lépp. Ku wëlbatikuwul ci sa borom dinañ la raw, te duñ la rawe dara lu dul ci àdduna. Yàlla nañ ci Yàlla musal, na ñépp wëlbatiku ci borom bi subhanahu wa taala. Na ab jullit kat dafa am ñaari charte, mooy dañ laa jox alxuraan ak sunna. Suñ borom tënk ci alxuraan charte yim la teg, tënk ci kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu wax suñ borom a ko wax. Nga ne ci jàkk sa bët di def li la neex, kooko daa def lu ko neex. Ku dem bay séddoo sa dundu njaboot, yow loo am? Man góor ñi dama bëgg ñu wax ma, ñoom bu ñuy lekk ci bitti seen yaram yi du daw. Bi ñuy lekk ci bitti, est-ce que dinañ am conseil tranquille? Est-ce que ñu baree bari, est-ce que li ñuy nekk noonu sax nag lépp c'est lépp normal na ñenn ci ñoom? Ndax doom dafa neex, nekk ci sa ndigalu yi boroom dafa neex, muy matale sab dépense, res sa kër, respecté sa njaboot, yiir sa njaboot, jox gëdd say waajur, jox responsabilité bu mat sëkk sa soxna. Waaye nag jël li la borom bi digal na nga teg ci sa tànk bi, ndax xamoo ba xam da nga wàññeekoom déet. Waaye yéene sa njaboot ne sama njaboot mënumaa dem fenn di lekk yàpp, ñoom ñuy lekk li nga xam ne mooy ràkkal. Ràkkal xam ngeen ko. Benn jigéen nee na moom toog na joxu ko dépense, mu xëy jël li des ci ceeb bi mu jëndoon def ko sombi. Waaye toog na ba ngoon amul lu mu def ci cinam, mu fexe ba am xaru keccax ak kilo ceeb, jël ràkkal ji newoon dammitu ràkkal, machine bi nga xam ne mooy wol moo ko ko may, mu wolal ko ko. Nee na kero laa ma sa sóor rak ceebu ràkkal. Ndax lan? Kooko ba ma ko taajee neexaay ba jéggi na dayoo, ndax xiif ga nga xam ne àndoon nañ ak moom. Te moom ma nga ñëw, leer na ni ne reer na sandiw si yàppam ba suur, naan sax ab kokaam, ndax dañ koo foto indil ma ko. Mu ñëw mu tëdd ci lal bi, ma di ko xool, xool ne moom mi ngi nelaw, defar na boppam kese. Nga ne kooku dinaa jël sama xol di ko teg ci moom. Ku muy defanteel, lan mooy responsabilité am? Ku ko jox du Yàlla. Ma bàyyee la ak Yàlla suñu borom. Rakkal joojee rayul kenn, ndax rakkal ñiy segal la koy génnee, ci gerte lay génne, waaye dafa neexul. Yow ka nga yor sànni la loola aw 50 dërëm wala 200. Góor ñu baree bari tey kër yi lu ko dagg, lu ko xumbal, lu jeexal xol yi, lu changé jikko yi, mooy ñàkk yor giñ la ñàkk yor te xamuñu fuñ ko teg. Ngay muñ far ñu jël sa moroom teg ca kaw daat koy takk, wàccee ci moom lu dul jeex. Wala ngay muñ ñu jël sa moroom luyeel appartement boo xam ne benn la di ca fay 150 000, dépense am 100% lay doon. Yow ba tey yow ñi dala sànni 100 bi wala 50 yi mbaa 200 yi, te naan la añ laa am, aw ma ndékki, aw ma reer, buntu baa ngi nii ubbeeku. Am na fi. Yow nga doon as gor soo xamante ne yow rus nga ku dégg loolu, waxuma la di ko gis. Kon gor yi nga xam ne duñ xam wor, ñu ngi ci biir kër yi, muy metti lool, ñuy muñ, waaye ñu koy faje rek wéttali ko satala geeg si jaada gi. Nee naa leen jigéen joojee ñu jox 2000 francs ne ko añ laa am, am na koo xam ne joxuñu ko dara. Xam nga luñ ko jox? Fanaanee wax, wala ñu fanaanee box ba set, wala ñu wax ko kaddu goo xam ne ku ne woon lii dinañ ma ko wax du ko gëm, muy mu fanaanoo ko, xëy yendoo ko, wala mu feebar ba mënta wàcc ci suuf. Ordonnance am mi ngi koy seen, mënu koo jënd, néew na doole ba mënu koo wax, yërëm na ak njabootam ba mënta tëdd. Xoolal kooku ba xam fan lay dem. Te gor yooyu ñu ngi ci biir kër yi, te lépp goree ko yóbbul nit ak bari sutura.
Ak bañ a weer boppam, ndax xam na ne kii da koo bëgg a weer. Góor moom saa bu dawee responsabilité am rek ma ngi lay weer moom. Dalaa bëgg a weer yow ak sa njaboot. Te bu ko yaay nangoo njaboot yàqu. Ndax ëllëg da nga màgg de bëgg jenn doomi diw, dañ naan yow mii sa yaay ba nga tolloo barab sàngam lim daa def, yow ma defal la lii ba tàyyi, sama yaay yónni na ko ci yow, ci sama yaay ba tàyyi, yow man loo may jaay laa xamul. Te fekk na Yàlla ñëw nga tekki, nga ne yow diw xanaa xamoo li la may lii, yow fii nga daa toog ci suñu bunt yi ñuy desal di la jox, nga koy ñeddi di ko yër sa yaay. Am na yaay yoo xam ne loolu lañ ragalal seeni doom ba ñooy jël kiiraay la toog ca. Lu mu metti metti ñu res, lu mu metti metti ña nga ca. Ndax lan? Loolee du victoire. Te am na xale yu am jom yu gis li ngay muñ rayante ba Yàlla tekki leen, mais loolee bis bu ko nit waxee da nga dégg na def na histoire, te bu boobaa yàqu na. Déedéet, yooyu yëpp dañ koy nëbb njaboot gi. Laafu yaay moo rëy ba yër njaboot gépp, waaye kër gu mu teggeeku njaboot gaa ngi koy yëg. Bàyyi dina dem de, ñin ñi na tekk. Ndax lan? La yaay yoroon ci kër gi bàyyi yoru ko woon. Bàyyi bu ko neexee joxe dépense te du feeñ, bu ko neexee abandonné la te du feeñ, bu ko neexee not la ci kër gi te du feeñ, bu ko neexee jël moroomu jigéen teg la te kenn du wax. Te saa buñ la attee ne yaa tooñ, saa buñ la attee da nga gis kilifa yi ñu ne yaa tooñ, boo muñoon wala nga nëbb ko ba mu defee loolu dangaa waroon a noppi te muñ te xam ne yow yaa njaboot gee tax nga xool ci njaboot gi, nga xool ci njaboot gi ba kañ. Mais bu ñuy xool njaboot gi da nga koy séq ak garmi boo xam ne xam na li muy def, bëti garmi la yor, noppi garmi, xolub garmi, bari yërmande lool, tey dox Alxuraan ak sunna, tey dund di sedd la yonent bi waxoon. Li ngeen di roy ak li ngeen di woote ci diine, jëf leen ko ci seen kër yi ak seen njaboot yi ngir ñu mel ne li ñu bëgg. Yërëm leen jigéen ñi la waxoon ci kàddoom yu mujj. Yow mi yërëmul jigéen, yow bokk ko ca, yow weddi nga say kaddu yonent bi teg ko fee, ndax yow ba muy dénkaane jigéen jooju nga yor ci la woon. Lu tee lu tax defoo la mu la wax ngir nga déggal sab yonent, ndax moom lañ yónni ci yow. Te buñ jógee nag lépp luy nuru nuru lu diine buñ génnee ñoo la ca gën a mën a taxaw. Bu ñuy teg ci jàkka ji sax bu joxee ñëppay tiit, te fekk na 20 fan këram dépense amu fa, lu fa dee jigéen jaa ko rey. Ngeen defee na xol yooyu nag mën ngaa boole loolu ngay muñ di boole ñàkk ak gis sa devoir ñu war koo def defuñu ko, nga boole koog jàkkaarloog sa njaboot, boole koog daan sa doole, nga ne loolu yépp nga boole mën ngaa wér pelek. Kooku da nga koy diis suñ borom kese moo la ci mën a jële. Moom nag kum yan dara moom te attan loola ko da ngay dund ala kulli xaal. Man nag may jigéen joo xam ne dama leen di dénk, ñun jigéen ju baax du tiit, day am fitu lislaam, am muñug lislaam, am muñ goo xam ne jëmmi suñ borom rek a tax ma di ko def. Nee naa leen muñ googu ñuy woote moo attan li nekk ci biir kër yi. Waaye bu fekkee da ngeen a yaakaar góor gu leen may sentiment, góor gu leen wax lu leen neex, góor gu jël seen njaboot teg ci kaw, néew na ci ñi ngay gis ñi di ko def. Waaye nag am na góor ñoo xam ne seen njaboot diñe ñoom jaral na leen ñoom faatu, njaboot gu diñe mukk. Am na góor ñoo xam ne seeni jikko moo attanul ñuy manqueel dépense ci seen kër. Am na góor ñoo xam ne seen responsabilité ci boppam bi nga xam ne moom lañ moom ak seen kersa ak seeni teggin ak seenub yar moo leen dul may jigéen di manqué dara ba di ko jëndal boppam. Am na góor ñoo xam ne boo demee ci seen kër yi xorom dong bu nit jigéen bu juumee ba jënd ko dañuy mer. Loo defal ci sa bopp dañ naan la lii man waxuma la ko woon. Boo ñaanee sax sa càmmiñ ñu ne la tooñ nga ma. Ventilo sax buñ la ko yónnee nga ne sa càmmiñ ma ko jox nga monté ko ci sam néeg donte amu fa de, mais da koy naqari. Ndax lan? Dafa xam ne moo ko war. Kooku mu nga am yëg-yëg ba léegi, yëg-yëg bu sori la am. Kay bañ ko la defal, waaye fu mu toll nag ma ngay wut lu mu la defal. Kookaa jëra séqa teraanga. Waaye buñ nee 10, benn kese la ci juróom-ñeent yépp sànni nañ. Lee waral jigéen ñi sonn, waaye nañ leen muñ. Foofa rek laay ñëwaat de, keppaaru muñ gi, basa ngi muñ yi wéeru ak mbàjji muñ yi wéeru, nañ leen daw jëndi ji ko, yiir ci suñu bopp, yiir ci suñu njaboot. Dund gi dara xaju ci, diggante dund ak dee, jaamu Yàlla rek ka ci xaj. Ku la ko ëppale raw la ci fii, raw la fañ jëm.